Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkku ci yéen. Tey la aljuma 15 novembre 2024. Tey la 13 fan ci weeru jumaadal ula, rakaati gàmm, ñu jëm guddi 14. Weer yi fii may waxe ak yéen mi ngi toll ci mat sëkk. Fii may waxe yéen rek daanaka moo tax leeraay bi boo xoolee mi ngi dolliku, ndax 21h30 la weer wi di mat sëkk. Dana am leeraay bi dana mat 100. Rëyaayu weer wi tamit léppee mat, gis ngeen ko fi mu ne nii, leer nañ ñi la def. Tey mooy laylatul badri. Tey jii ci guddi gi la weer wi xaajal wër gi mi wër suuf si. Mi ngi ci fukkeelu biddiw ak ñeent, mu dese fukki biddiw ak ñeent. Lii benn la ci njuumte yi nga xam ne boo ko defee ci weer wi, weer wi dina la ko wan. Mi ngi nii tey. Kon benn fanu dimanche la, le 3 novembre mooy weer wi. Ndax bu fekkente ne dafa am ñu jàpp ne benn fanu altine la di 4 novembre, loolu mënta nekk, ndax weer du mat ci guddi bisu 12 jëm guddi 13, kooku jamais abadan. Ba Yàlla sàkkee àdduna ba tey weer wi du mat ci loolu. Al badru moom munta nekk ci bisu 12 guddi 13, déedéet. Bisu 13 guddi 14, bisu 14 guddi 15. Mi ngi nii nag tey. Tey jii boo xaajee suuf si ci digg bi, weer wi wër na benn xaaj bi. Boo dee seet leeraayu weer wi mi ngi ci 100, rëyaayu weer wi lépp génn na. Weer wi buy door a feeñ day jege jant bi ci ay degré. Jant bi rawee ko tuuti, daal di koy niit ci lumière am, ñuy seen weer ne weer waa nga nële. Mooy bis bii njëkk a gis weer wi. Saa bu xëyee ne da koy gën a sore tuuti, ñaareel fan bi mu sorewaat tuuti, ñetteel fan bi mu sore tuuti, ñeenteel fan bi mu sore tuuti, juróomeel mu sore tuuti, juróom benneel fan bi mu sorewaat mu gën koo sori, juróom ñaareel fan mu gën koo sori, juróom ñetteel mu gën koo sori, juróom ñeenteel mu gën koo sori, fukkeel mu gën koo sori, 11 mu gën koo sori, 12 mu gën koo sori, 13 mu gën koo sori, 14 nag weer wi daal di xaaj. Su xëyaatee bis ba ca topp day tàmbaliwaat di jege jant bi. Bu fekkee dafa xaaj ci bisu 14 jëm guddi 15, suñu xëyee di 15 weer day tàmbaliwaat di jegewaat jant bi, di ko jege ndànk. 16 mu gën koo jege, 17 mu gën koo jege, 18 mu gën koo jege, 19 mu gën koo jegewaat, di ko jege, di ko jege, bañ ne tey la 28 fan mu sës rikk ci jant bi. Nga xam ne juróom-ñaari degré mooy dox seen diggante. Foofu nag kenn du mën a gis weer wi, day lëndëm. Loolu la Alxuraan di wax ne wal xamaru xadarnaahu manaasila xatta xaadakal xurjoonil xadiimi. Suy tàmbali feeñ day jege jant bi, di ko sori ndànk, di ko sori. Bu demee ba xaajal wër gi bi wër suuf nag, tàmbaliwaat di jegewaat jant bi, di ko jegewaat ba àgg ci 7 degré. Bu àgg ci 7 degré mooy kenn du ko gis. Weer wi am na 28 biddiw yu muy àndal. Bés bu nekk biddiw benn mu fanaan, benn biddiw genn guddi la cay fanaan. 28 biddiw, bis bu ne mu fanaan ci benn biddiw. Bu ñu xëyee 28 nag mooy wër na 28 biddiw yépp. Ca ngoon googee jëm guddi 29, weeru woowa day faatu, waneen weer judd, mooy weeru bees mooy judd. Weer woowu du judd nag, mën naa judd takkusaan, mën naa judd ginnaaw takkusaan jëm timis, mën naa judd ginnaaw timis jëm gee, mën naa judd ginnaaw gee jëm minuit. Loolu mooy waral weer wi di neex a gis ak di naqaree gis. Bu fekkee daa teel a judd avant ginnaaw takkusaan mu judd fanaane ko, xëy suba yendoo ko ba ngoon jot, weer woowu dañ koy mën a gis ci 26, ndax day fekk bu jant bay so day fekk mu am 20 waxtu ak juróom wala 26. Day rëy, day leer, day sori kaw. Bu fekkee daa judd ginnaaw timis jëm gee fanaane ko, xëyee ko suba yendoo ko ba jant so, weer woowu tamit day neex a gis, mënees na koo gis ci buñ ko séentoo bu baax. Bu fekkee ne daa judd na ginnaaw minuit jëm suba, lu mu gën a jëm suba rek weer wi day naqaree gis ca bisub séentu ba. Bu fekkee tàmbalee 2 heures nag wala 3 heures jëm suba ba xëy suba yendoo ko ba ngoon jot, su jant bay so day fekk ne weer wi bi mu juddoo ak fi ñu koy séentoo Waxtu yi day tuuti, bët du ko mën a gis. Loolu mooy tax neex a gisug weer ak naqaree gisug weer. Waaye biddiw yi moom 28 képp la. Mooy mansila yooyu Alxuraan tudd, manaasila xatta xaadikal xur yoon xadim, 28 la. Bis bu nekk, guddi gu nekk, benn biddiw la cay fanaan, bu koy suba àndaat ak beneen biddiw. Weer wi noonu lay doxe. Moo tax xam ko ci wàllu xam-xam lu yomb la, ndax guddi gu nekk mën nañoo xam weer wi ci ban biddiw la fanaan. Bu ko xasee wees, wees na ko. Kon nag tey jii ñu ngi toll ci albadru, weer waa ngi ci 100 ci leeraay, maanaam 100% leeraay bi, mataay gi ci rëy. Fi ni mi ngi ci diggu suuf si, xaajal na ko, wër na benn xaaj, mat si benn xaaj. Saa buñ xëyee nag, bis bu gën a ñëw muy gën a jegaat jant bi ba kere ñu koy séentu. Suñu demee ba aljuma 29 novembre di 27 ci la weer wi di xëy. Weer tamit du xëy ci 26, loolu tamit bàyyiloo xel nit ñi. Weer ci 27 lay xëy. Ba tey mu nekkaat beneen njuumte bu weer wi wane. Kon ñun Sénégal problème mu séntu weer lañ am, waaye amuñ jafe-jafe weer. Weer wi moom li fay ñu koy séntoo ni ñu koy séntoo ci réew mi, danañ saxal ne weer wi nekku fi te fekk mi ngi fi. Weer lu ñu gis dafa am waxtu, dafa am heure, tey itam mbooloo koy séntu lu toll ni 18 million wala 19 million, te la koy séntu lépp matu 200 nit. Loolu moom buñ ci bëggee saxal weer ak di ko ci dàq, jafe-jafe bu rëy lay indi. Séntu weer tamit warut a tege ci ay aada, warut a tege tamit ci ay takk rek, ci xam-xam lay tege ak ay place yu ñu ko war a séentoo ak ay mbooloo yu ñu ko war a séentoo. Suñ defee nii weer du am benn jafe-jafe. Àdduna tamit day dox, lu ñuy gën a dem dañoo war di gën di tëkku ci xam-xam bu wér. Bu fekkente ne Sénégal dañoo war a séentu weer, ñu yëgle ko ci jàkk yëpp, yëgle ko ci jumaa yëpp, quartier yëpp ñu koy séentu, dëkk yëpp di ko séentu, gox yëpp di ko séentu, mbooloo yi koy séentu ay junni junni. Am na réew yoo xam te boo fa demee lay séentu weer yi mat na 100 000 nit, 100 000 personnes ñooy séentu weer. Sénégal yi fii séentu weer lépp boo dajalee commission yi du mat 200 nit. Ñu ci bari tamit jant day so ñëwee ndax gis ngeen ñooy dee ndax séentuñ ko sax ba di ko gis. Loolu nag ay jafe-jafe la, waaye weer yi moom fi ko Yàlla wékk doomu aadama àggu fi, àggu fa ba di ko mën a régler ci nim la neexe. Da nga koy teg ci xam-xam mën a sotti, mënoo ko cee teg. Soo defee njuumte weer wi wan la ko. Ñu ngi noonu, loolu rek am solo. Bu ñu waree séntu weer, war nañoo xam tey kañ la jant bi so ak kañ lañ war a nodd timis ak kañ la war a séntu weer wi. Fii li ëpp ci réew mi bu ñuy séntu weer daanaka dana fekk weer wi dem, ndax jant bi day so, au lieu que ñu noddu timis ñu bàyyi lu mat 10 minutes, ngeen ngaa néew 8 minutes door a nodd timis. Fi ñu noddu timis ak fi ñu jullee gee dana mat presque 15 minutes, ngeen nga gàtt 10 minutes. Boo ko boolee loolu weer wi du la fi xaar. Loolu lépp duñ ci bàyyi xel. Séntu weer tamit ay ndaw a ko gën a man, ndax bët dafa war a leer. Kon fu jant bi sowee dañoo war a séntu weer wi. Bu munta ñàkk jul tamit nañ teel a nodd te teel a dem séntu ci weer wi. Te taxaw tamit ci ay place yu ñu koy séntoo. Bariwaan tey jumaa yu ñuy séntoo weer te kenn wuru faa séntu weer, ndax bépp suuf si fépp foo xam dafa yëkkatu ay centimètres nga xam ne du montagne, boo fa dee séntu weer yi nii war nga gis ko. Bariwaan tey fu ñuy séntu weer foo xam ne saa bu ne weer waa nga ne Sénégal yëpp mën nañoo gis weer yi. Kon dañoo war a xam place yi ñu war a séntoo weer wi. Boo taxawee ci place boo xam dañ koo sëkk, nga xam ne nekkutoon montagne ca cosaan, surtout muy place yi nga xam ne ay xur la ñu sëkk ko, boo fa taxawee di séntu weer suuf si day gàll góosi, day gàll góosi ba noppi wàcc lu bari balaa weer wi di dekkule di yéeg bay tolloog yow nga di ko séntu. Loolu weeru 30 jours ngay mën a gis, waaye weer 29 su néewaana nga taxaw ci foo xam ne xur la wuñ sëkk di gis aw weer. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.